5 waxtu yu toftal 30 simili ci Thiès kaay ak la ko wër, mbokki téléspectateurs yi, ak seleen ak jàmm ci xibaaru ngoon si. Ñu jukki leen la ca gën a fës ca bopp xibaar yi. Waa DSCOS ci njiital ci kilifteefu kilifa yi nekk fii ci diwaanu Thiès, démb ak barki démb ñu ngi woon foofe ca quartier Mbour 4 extension ngir daaneel lu tollook 10 kër yu nga xamante ni seeni borom dañ fa dëkk ba noppi ak seen njaboot, waaye itam ay kër yu àggul. Liñ ci xam ne rek mooy bërëb yooyee dañoo nekkuñu ci anam bu leer. Ci loolu nag askan wa fay yeewoo jaaxle ak mettit la ñu nemmeeku ci seen kanam. Daañ ci dikk ci nu mu gën a yaatoo. Tolluwaayu mbas mi ci réew mi niki tey gaawo yamook 23 ci weeru janvier, jàppale ni def lañu tollook 2389 test. Ci loolu 250 doomu aadama ñoom la ñu wax ni ñoom ñoo amee doomu jàngoro ji, 86 yi di ay cas contact, 164 yi nag di ay cas communautaire. Daañ ci dikk itam ci nu mu gën a yaatoo. Ci mbas mi la ñuy desandi ba léegi. Njiital mouvement Siggi Jot Na di Abdoulaye Dieye dooraat na campagne de sensibilisation ngir xeex jàngoroy coronavirus fii ci diwaanu Thiès. Ci loolu nag yëkkati nañu tollook 800 masque de protection ak itam ay produits d'hygiène, jébbal ko waa inspection d'académie bu Thiès ngir ñu séddalewaat ko ndongo yi nekk ci njàng mi fii ci diwaanu Thiès. Mbokk yi, li yëpp ab tënk la, daañu jeexalee li nga xamante ne moom mooy xibaaru tàggat yaram ni gis ginnaaw bàkk bi ñu ànd ak yéen ci faram-fàcce gi. Jërë ngeen jëf, ñu nuyu leen fañ laan daan nuyoo. Ñu door kook la xew foofee ca Mbour 4 extension, ni ma leen ko junjee ci bopp xibaar yi. DSCOS ci njiitalu kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Thiès, ni ki démb ak barki démb ñu ngi woon foofee ca diwaanu Mbour 4 ngir daaneel lu tollook 10 kër yi nga xamante ni seen ay borom dañ ci dëkk ba noppi ak seen ay njaboot, waaye itam ay kër yu àggul. Li ñu ci xam ne rek mooy bërëb yooyee nekkuñu ci anam bu leer. Ci loolu nag askan wa fay yeewoo rek jaaxle ak naqar la ñu nemmeeku ci seen kanam, ba tax na nag ñi ngi sàkku ci kilifa yi ñu àddu ci mbir mi ngir ñu daqal ko ci nu mu gën a gaawee bala mbir ya di jur leneen. Ci nu mu gën a yaatoo, ñu teewlu Souleymane Diémé ci micro Thiès Info.
Man président Macky Sall lay wax ak, ndax président Macky Sall moo fi ñëw 18 décembre 2017, ñu def ay pancarte, population Mbour 4 extension def ay pancarte wax ak moom. Bi ñuy wax ak moom fekk am na ay kër nii, gis na ko parce que dafa ñëw ba ci biir site bi bi ñuy inauguré KMS 3 bi. Président moo ne naa leen boole gouverneur Amadou Sy mu régulariser leen seen kër yi fi ngeen nekk. À notre grande surprise, ñu ñëw fekk préfet bi ñëw, comme li président Dia wax rek. Préfet bi yaakaar naa ni moom il n'a rien compris, il n'a rien compris. Waxut ak population bi, waxut ak kenn. Li ñu maire wax nee na waxut ak moom, mais ñun waxu autorités yi dañ koy jàppee catu baaram, dañ koy jàpp parce que li ñu lay wax ak li am bokkut. Looloo tax ñun ñu mobiliser nii di wax président Macky Sall na wax ak préfet bii, ndax Fodé Fall jaar na fi, da doon wax ak population bi, doon wax ak population bi, affaire bi di dox normal. Samb li ko kii waxee ja jaar na fi wax pour nànk, ñuy wax nànk di dem ak moom. Li ñuy wax mooy waa Mbour 4 extension, képp ku seetaan vidéo bi na génn. Ñun suñu bakkan tey fii lañ koy teg. Toj bi day arrêté tey, toj bi day arrêté tey. Xaw ma nag nan la ñuy def, mais toj bi nañ gën a yokk renfort ndax toj bi day arrêté tey. Commandant DSCOS ñun duñu wax ak moom, duñu wax ak moom, parce que yaakaar naa ne fii boo xoolee, xoolal kii, ñaari pante la def, ñaari pante la def këram. Gaa yi ngi waaj a toj këram. Buñ ko tojee fan la jëm, fan la jëm? Xooleen paa bi dafa liggéey ba retraité, pension am la góorgóorlu tabax këram, ñu bëgg a toj këram. Ñun ay jeunes lañ, dañoo nekk suñuy kër papa. Boo leen xoolee ay jeunes kese ñoo fi nekk, góorgóorlu ba am kër tabax ci, sàccuñu, naanuñu sàngara, jëluñu yëfu jàmbur. Fu ñu dëkk la ñu bëgg ak suñuy waajur. Suñuy yaaya ngi ne lee mu ngi nii, mënuñu taxaw ndax dañoo am ay problème tànk. Gars yi ñëw fii, préfet yi ak autorités yi, ku nekk am nga 5 kër ba 10, mais fii duñ ko toj pour jox ko ay sénégalais. Ñun ay sénégalais lañ. Fii ñun ñoo koy moom, ñoo koy moom tey, ñoo koy moom suba. Président de la république rek moo ñu mën a tere fii. Suñu bakkan nag lañ fi teg fii. Dañoo ñëw bett ñu, mais ñu ngi ñëw. Bu yow ñu préparé lu ñu mënta def nañ préparé, ñun dañuy ñëw seen kaw ndax duñ leen.
Mi ngoog, foofee la ñuy desandi ba léegi ginnaaw li nga xamante ne xew na fa démb ak barki démb. Askanu Mbuurkat nag ni ki tey ci suba gi mer ba futtu la ñu yeewaale. Loolee tax nag ñu doon fësal seenub naqar jaare ko ci baare yoon ak taalub pneu foofee, ginnaaw bi nga xamante ne police nag ñëw na fa wax ak ñoom ngir ñu daqal li nu mel. Jëwriñ ji di Talla Sylla bi nga xamante ne moom mooy njiital maire ville bu Thiès, moom itam demoon na fa doon xool ana yan saafara rek la ñuy yëkkati ngir mbir yooyee daal di mën a am pexe ci nu mu gën a gaawee. Daañu leen toppal bépp xibaar bu nga xamante ne bàyyeekoo na foofee ca Mbour 3 ba lépp lu fa ruuse rek ñu digtal leen ko. Lawteefu jàngoroy coronavirus, tolluwaayam ci réewum Sénégal, ni ma leen ko waxee ci bopp xibaar yi, tey bisu gaawo yam ak 28 ci weeru janvier, def nañ lu tolloo ko 2389 test yu ñu amal. 250 doomu aadama la ñu wax ni ñoom ñoo amee doomu jàngoro ji. Ci loolu 86 yi di ay cas contact, 164 yi nag di ay cas communautaire. Ni ki démb nag ci àjjuma ji, jàpp leen ni juróom-ñetti doomu aadama ñoom ñoo toftalu ci li mi jot a ñàkk seen bakkan ginnaaw bi mbas mi duggee ci réew mi ba nëga ni. 195 doomu aadama wér nañu. Noonee la ñuy jaaree daal di dem ca ministère de la Santé et de l'Action sociale, daal di teewlu ki yoroon kàddu bi.
Ñu dënk wérgu yaram askan bi jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 2389 test yi ñu jot a def, 250 ñoo ci positif, maanaam 86 ñoo ci am doomu jàngoro te jaxasoo woon ak ñu ko amee woon, ñu ko naan cas contact. Amul benn cas importé. 164 ñoom ñoo ko amee te xamuñu fu ñuy jëlee doomu jàngoro bi, ñu leen naan transmission communautaire. Ci ñooñu, Louga am na ci 12 ak Touba, 11 ca Kaolack, 10 ca Thiès, 8 ca Saint-Louis, 6 ci Liberté 6, 5 ca Dakar Plateau ak Richard Toll, 4 ca Fatick, Ngor, Ouakam, Ouest Foire ak Rufisque, 3 ca Kër Massar, Mékhé, Mermoz, Parcelles Assainies, Point E ak Yoff, 2 ca Almadies, Bambey, Bargny, Darou Mousty, Fann Résidence, Gueule Tapée, Kanel, Kédougou, Khombole, Linguère, Nioro, Sébikotane, Thiaroye ak Ziguinchor. Benn ca Bignona, Cambérène, Colobane, Dalifort, Diofior, Grand Mbao, Grand Yoff, Hann Plage, HLM Fass, HLM Grand Yoff, Kébémer, Kër Mbaye Fall, Liberté 1, Malika, Mamel, Mariste, Médina, Médina Yoro Foulah, Passy, Patte d'Oie, Pikine, Ranérou, Sacré-Cœur 3, Scat Urbam, Sicap Foire, Sokone, Tamba, Tivaouane ak Vélingara. 195 ñi ñu hospitalisé woon wér nañu bésu tey. 47 malade ñoo ngi suñu réanimation. 8 malade ñoo ci ñàkk seen bakkan bésu dëmb, ajjuma 22 ci weeru janvier atum 2021. Ñeneen ñi des hôpital ñoo ngi tane. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk, Sénégal wàññi na 24,459 cas positif. Ci ñooñu, 20,284 wér nañu. 569 ñàkk seen bakkan. Mu des 3605 ci suñu hôpitaux yi. Ministère bi ñu dënk wérgu yaram askan bi mu ngi ñaax askan bi ñi sàmmoonteeg digle yi ñu joxe, maanaam takk masque, Raxasu ak ndox ak saabu wala ñi utiliser gel hydroalcoolique, dandante ak aussi ñiy wax ni képp koo xam ne yëg nga mandarga bu ndaw sa yaram, nga jokkoo waa kër docteur ci nu mu teelee. Ñiy yokk lenn mooy lu jëm ci suñu transport en commun, ñi ñaan passagers yi ñi respecté takk masque. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Mi ngoog, ci mbas mi la ñuy desandi ba léegi. Abdoulaye Dieye di njiital mouvement Siggi Jot Na dooraat na li nga xamante ne moom mooy campagne de sensibilisation ngir dakkal doomu jàngoroy coronavirus fii ci diwaanu Thiès. Ci loolu nag yëkkati na 800 masque de protection ak ay produits d'hygiène, jébbal ko waa inspection d'académie ngir ñu seddalewaat ko ndongo yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci daara yu suufe yi ak daara yu diggu doomu yi ak itam daara yu kawe yi, ngir ñu mën a jàmmaarloog ñaareelu vague Covid 19. Lu ni mel nag duguleet, ndaxte ñoom waa Siggi Jot Na yàgg nañ ko def ginnaaw bi nga xamante ne mbas mi dugg na ci réewum Sénégal ci mois de mars, ci weeru mars ci atum 2020 ba nëgën nii. Ki yoroon seen kàddu bis la ñuy teewlu ci micro Thiès Info.
Mouvement Siggi Jot Na, depuis coronavirus bi mu duggee fii ci Sénégal muy mars 2020 ba léegi, mu ngi ciy sóobu. Gis nañu taxawaay boobu, donc accompagner la population ci sensibilisation bi, mais également des dons de masques, des dons de produits hydroalcooliques pour aussi tamit ñu préparer wu ci feebar bi nga xam ne moo fi duggoon Sénégal. Ci loolu nag, bi deuxième vague bi ñëwee, ñu gis que ni depuis quelque temps gis nañ kat jàngoro ji kat mu ngi ñuy lor bu baax. Ñuy gis ay cas de contamination par jour yoo xam ne day dem ba 200 ak 300 contamination. Gis aussi nombre décès yi daal di gën a accentuer. Ñu ne ah, nañ leen jug bii yoon. Président yi nag nañ leen orienté d'abord sunu campagne de sensibilisation et de soutien si école yi. Donc ku xam école yi xam ne cible potentielle la, ñu dale ko ci daara yi nga xam ne daara yu ndaw yi la, daara yu diggu doomu yi ak daara yu ci kaw yi, maanaam lycée yi. Ci loolu nag am ñun woon nag dañuy mobiliser lu mot 8000 masques, accompagner ko ci produits yi nga xam ne ay mat yi javel la, yi ay savon la, yi ay gel hydroalcoolique ak dispositif lave-mains, dem ci école yi mën leen kaa jébbal pour que ñoom tamit ñu daal di mën a jàmbaarloog mbas mi. Ci loolu nag ñu ne woon nag buntu bu nekk, kër gu nekk daa am buntu, te ku ni école yi xam ni inspecteur académique moom mooy buntu bi. Dañuy ñëw ci IA, tàgg ko, jébbal ko symboliquement, ni ko nag lii kat mooy acte tey bi, mooy que ñun ci école yi lañ bëgg a dem def fa suñu apport citoyen, suñu apport participatif, suñu modeste participation pour xeex bi nga xam ne mooy coronavirus bi, ñu mën ko jëlee ci réew mi. Donc di appeler waat aussi ndaw ñi, di leen ñaaxaat rek, surtout ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci école yi am ay responsabilité, mooy ñi nga xam ne ay gouvernement scolaire lañ. Ñoom ñoo nekk ak seen xarit yeeg seen camarades yi au niveau de l'école. Donc ñoom dañ mën a tenir benn discours boo xam ne, benn communication boo xam ne dañ leen ñaaxaat ci ñu ci takku masque bi, le port du masque, parce que gis nañ fii kat ni cas yi demee jéggi na dayo. Donc ñu préparé waat seen camarades yi, gën leen a sensibiliser, gën leen a ñaaxaat que ni feebar baa ngi fi, ñu takkaat laxasaay yi pour que ni nga defoon ba première vague bi ñu muccoon ci, wala tamit ñu amoon ci ndam dans le cadre de la lutte, ñu fi bii yoon tamit ñu fexe ba li nga xam ne tey jii coronavirus bi jot na ko faagaagal Sénégal mu yem fi. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla ñu Yàlla muccal ci mbas mi, Yàlla jàppale ñu tamit ba ñu am ñàkk bi nga xam ne, parce que feebar yu mel nii dara mun kaa jëlee ci dëkk bi lu dul ñàkk. Yàlla jàppale ñu ba ñu am ñàkk boo xam ne tey jii nii dinañu mën a aar ci feebar bu bon bi muy coronavirus.
Mi ngoog, ñu àddu ci leneen, dëddub Serigne Atou Diagne. Ngeen xamoon ni mu nekkoon ku ñu ràññee lool ci yoonu Murit, ginnaaw ba mu nekkee woon njiital Hizbut Tarqiyyah ak itam lu ëpp 30 at mu doon liggéey ak bépp xalif bu nga xamante ni jaaroon na foofee ca Touba ba ci Serigne Mountakha Bachirou Mbacké mi nga xamante ne jamono ji moom moo nekk ci xilaafa gi, moom ñi nga xamante ne moom nag moo ko dénkoon liggéeyu bibliothèque ba nga xamante ne war nañ koo sanc ca université bu Touba. Ginnaaw bañ ko dencee foofee ca Touba nag, fii ci diwaanu Thiès, waa fédération Xidmatul Xadim, ñenn ñu bokk ci ñoom yëkkati nañ ay kàddu seede jëmee ci Serigne Atou Diagne. Jëwriñ Serigne Alioune Diop ak Serigne Mouhamadou Dieng si ci micro Thiès TV.
Lii Yàlla, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sëriñ Atou Diagne, l'islam bépp ñoo ko ñàkk, rawatina yoonu murit, comme ni nga ko waxee. Ñu koy jàll bu baax mboolem murit yëpp, rawatina daayira bi nga xam ne moom la jiite woon, muy daayira daara yi Hizbut Tarqiyyah. Waaye di ko jaal itam Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké mi nga xam ni moo fi toogee jotaayu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Sëriñ Atou Diagne, li ñu mën a seere ci moom mooy ab jullit la, am murit la, murit la boo xam ni ku engagé woon la ci liggéeyal Serigne Touba. At yu bari mu ànd ak ñi fi nekkal Serigne Touba, ku ci demee ni Cheikh Abdoul Ahad la ko tàmbalee ca moom ba tey jii mu fi bàyyi ko.
Amul benn xalifa boo xamante bi nii sab liggéey loxob Sëñ Atou Diagne génn na ci. Am taxawaay ci xasida yi, am taxawaay ci bisu màggalu Serigne Touba gi, waaye am taxawaay ci yarub ndaw ñi. Sëñ Atou Diagne ab liggéeyam li ci gën a rëy mooy bari na ndaw ñoo xam ne tey dañoo seexlu lu bon, dëddu àdduna, dëgmal lislaam, dëgmal Serigne Touba. Liggéeyam bokk na ca. Ndax ba ci col gu sell gi ñuy sol muy baylaat tey, li ko gën a tasaare ci yoonu murit ba ndaw ñëpp di ko sol, mën naan taxawaay boobu ginnaaw ba ko Cheikh Abdou Lahad amalee ba noppi santaane ko, Serigne Atou Diagne ak mbooloo mi mu jiite ñoo ko gën a saxal ci xolu taalibe yi. Muy ñoo xam ni ñun ñëpp ñu yor ay dayira, mboolem kuy jëruñu dayira rek, Sëñ Atou Diagne royukaay la ci yow, ndax taxawaayam, gëm-gëmam, am fitam ak xam ni Sëñ Touba ñëpp a ko war a liggéeyal te amul wenn sant woo war a mën a yor ba tax nga war a sàggan ci liggéeyal Sëñ Touba. Ku am fit la woon, ku jàmbaare la woon ci liggéey Sëñ Touba yi. Tey jii yoonu murit ñàkk nañu élément bu rëy, ndax moom dafa amoon fit, amoon engagement ci Sëñ Touba, ba noppi ñeme, ba noppi sawarloo woon ñëpp ci Sëñ Touba. Xam ngeen ni doy na sëkk rek ci seere ko këru xasida yi nga xam ni Cheikh Amadou Mountakha mujj na koo wax dani moom laa koy àndal, waaye daf ko ni 100 million ba milliard, te loolu lépp gëm-gëm ak pas-pasam ba fii ñu toll mel na ni liggéey ba sax sori na. Kon Sëñ Atou Diagne ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom dolli ko yërmande ak njëggal. Waaye tey lay xam nag kan mooy Sëñ Touba, ndax Sëñ Touba noonu na murit bu ma xëyal senn saa bu ñu ko fayee yool ba daañu ci sëf asamaan ak suuf te du jeex. Yàlla na ko Sëñ Touba gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ci Sëñ Atou Diagne, ginnaaw bi ñu ko ñaanalee Yàlla suñu borom xaree ko àjjana, ñu ngi koy jaale umu islam bi yëpp. Waaye seede yi ñu indi rek mooy que ni Sëñ Atou, liggéey bi nga xam ni liggéey na ko ci yoonu murit, tey yoonu murit yëg na ni tey am na monument bu fi jóge. Muy kan? Koo xam ni defar na ndaw ñi, xirtal leen ci liggéey Sëñ Tuubaa, xirtal leen ci wut lu baax, xirtal leen ci jàng xasaayit. Tey suñu demee ba ndaw ñi fonk nii xasida, nga xam ne muy kuréelu xasida, di ko fonk, di ko respecté, di ko wutal ay kaggu, grâce à Sëñ Atou Diagne ak Hizbut Tarqiyyah. Tey suñu demee ba ndaw ñi di sol ay baylaat, ndax keroog ba ñu ñëwee mu nekk étudiant daayira étudiant des jeunes mourides, ñëw ziyaara ji Sëñ Abdou Lahad, dafa ni leen boo leen demee na ngeen wut mbub mu mel nii muy baylaat bi, yëkkati ab benn maxtume solal ko Aatu, ni ko boo leen demee na ngeen wut lu mel nii ak mbubb mu mel nii di ko sol. Aatu keroog lañ mujjee sol ñoom li nga xam ne mooy ay yére tubaab, ndax ay pantalon ak chemise lañ daan sol. Waaye Hizbut Tarqiyyah ku fa mas a jaar rek am nga formation boo xamante ni maanaam Aatu def na ko ci yow. Ñaareel bu mu nekk intellectuel, c'est un bachelier au niveau, waaye teewut loolu lépp tey suñ la waxul ni la Aatu jàng na doo ko xam. Te loolu lépp li ko indi mooy taxawaay boo xam ni taxaw na ko ci ginnaaw Sëñ Abdou Lahad. Te ku fi mu na sa toog di xalifa Sëñ Tuubaa ànd na ci yow. Kon daal ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla suñu borom xare àjjana. Yoonu murid daal ñàkk na, umatul islam ñàkk na, ñu ngi koy ñaanal, di leen sant bu baax a baax.
Mi ngoog équipe bu rédaction bu Thiès TV, ci sama tur ñu ngi leen koy jàll, di ko jàll Sénégal gépp, di ñaan Yàlla na suuf woyof ci kawam. Mi ngoog mbokk yi, li moo jeexal pàcc bu njëkk ci xibaaru ngoon si. Xibaaru tàggat yaram léegi-léegi lay doon ginnaaw bàkk bi. Football lañ koy tàmbalee ak li nga xamante ne moom mooy Ligue sénégalaise bu football professionnel, ñeenteelu bëccëg bi ci programme Ligue 1 bi. Tey nag ci gaaw gi, Jaraaf de Dakar dina dalal AS Douane, Ndiambour bu Louga dina fekki NGB, Dakar Sacré-Cœur dina fekki Jàmbaar bu Saly, Mbour Petite Côte dina dalal Teungueth FC, AS Pikine Génération Foot la ñuy amal, Casa Sport Stade de Mbour itam. Waaye ëllëg ci dibeer gi, CNEPS Excellence dina dalal Union Sportive bu Gorée fii ci stade Lat Dior. Lu ñeel Ligue 2 bi, tey ji tamit EJ Fatick dina dalal Guédiawaye Football Club, Africa Promo Foot bu Thiès mi ngi laale ak jamono ji ak Demba Diop bu Mbour foofee ca stade Lat Dior. Dakar Université Club jamono bu Fatick itam tey la. Ëllëg it ci dibeer gi, Union Sportive bu Wakam dina dalal Amitié Football Club bu Thiès, Sonacos bu Diourbel dina fekki Kër Madior ca Mbour, Port Autonome de Dakar dina dalal Renaissance bu Dakar Plateau. Ginnaaw ëllëg ci altine ji, Thiès Football Club dina dalal fii ci stade Lat Dior Linguère bu Saint-Louis. Ñu ñëw ci basket, wax li nga xamante ni moom mooy championnat première division bu Sénégal, ñetteelu bëccëg bi nga xamante ni door nañ ko tey ci suba gi ci wàllu jigéen ñi foofee ca stade Marius Ndiaye. Debalak basket Derklé basket loisir doon dalal Saint-Louis basket club. Ca mujjantal ba nag, waa Ndar ñoom ñoo mujjee am ndam, dugal nañu 60 poñ ak 6, ñi di waa Debalok dugal 61 poñ. Ca Ndar Géej, Université Gaston Berger moo doon laale ak Université Cheikh Anta Diop. Ca mujjantal ba, Étudiant yu Dakar yi ñoom ñoo mujjee am ndam, 80, 60 poñ ak 3 la ñu dugal, ñi di waa Ndar dugal 70 poñ ak 2. Ci wàllu góor ñi ba tey, ci Marius Ndiaye, Bopp Saltige ñi ngi doon laale ca mujjantal ba, Bopp moo ko mujjee daan, 60 poñ la dugal, ñi di waa Saltige daal di dugal 56 poñ. AS Ville de Dakar ak Université Gaston Berger, Ville de Dakar moo ko mujjee daan 70 poñ ak 8, ñi di waa UGB bu Ndar daal di dugal 60 poñ ak 4. Fii ci diwaanu Thiès nag, Union Sportive bu Rail moo doon dalal Saint-Louis Basket Club. Ca mujjantal ba nag, waa Ndar ñoom ñoo mujjee am ndam ci kanamu cheminot yi nga xamante ne ñoom ñoo dugal 80 poñ ak 1, waa Ndar daal di dugal 80 poñ ak 3. Mbokk yi, li moo jeexal xibaaru ngoon si. Xanaa rek leen jaajëfal bu baax ci kóolute gi ak bàyyi xel gi, topp gi ngeen ñi topp ci programme Thiès TV, di jaajëfal ñi nekkoon ci xarale gi, Seydou moo nekkoon ci caméra yi, Lamine Junior moo nekkoon ca régie ba. Di leen wax ni bu leen tuxal seenub seetaan, ci kanam tuuti di ngeen am seen émission Takkusaanu Thiès ak Sista Tutu An DJ Pakito. Di leen wax ni nag ñu fanaan ak jàmm, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Dig daje ëllëg ci yeneen jotaay xibaar. Jaa ngeen jëf.